Alhamdulillah allazi qaala fi muhkami tanzilihi shahru ramadan allazi unzila fi alquran, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban, di nuyu ku nekk rek ci turam ak jëmmam ak ci santam. Ala kulli haalin, ñu ngi waxtaan ci li nga xam ne mooy weeru koor ak njëriñam, li tax Yàlla sant ko jullit ñi. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne woor tënku ci ñàkk lekk rek ak ñàkk naan. Kon képp koo xam ne da nga jël weer tënk ko ci ñàkk lekk ak ñàkk naan rek, woor ëpp na loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bari na ñuy xoor te seen xoor yi amuñ ci lu dul xiif. Bari na ñoo xam ne ñu ngi naafila guddi, allahu akbar, salaamaaleykum, ba bët set, fekk seen naafila yooyu ñàkk nelaw rek lañ ci am. Kon li ko waral mooy ixlaas bi nga xam ne moo ci waroon, moom moo manqué ci jëf ja. Loolu moo tax yonent bi ne bari na ku xoor laysa min sawmi ilal juu, waaye bari na kuy naafila guddi, naafila am ya ñàkk nelaw rek la ci am, waaye amul ci benn natijatu, amul benn njëriñ ala kulli haalin. Kon weer wi mu nekk weer woo xam ne weeru promotion la, weeru bonus la. Mu léegi li Alquran waxoon, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuuna. Lu mel nii bu xewee, mu xew ci suñ ñun bi jullit ñi, kon war na ci jullit bu ne mu gaaw njëkkalante. Ni ngay njëkkalante nag mooy nga njëkkalante xoor, bokk ci woy xoor yi, nga njëkkalante naafila, bokk ci woy naafila yi, njëkkalante bokk ci tuddkati Yàlla yi, ñi Alquran ne wa zakirina Allah kasiran wa zakirat yi, njëkkalante ci woy saraxe yi, ñi Alquran ne wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat, nga bokk ci loolu. Kon loolu jullit bu nekk war naa fexe góor-góorlu ci weeru koor ci kem kattanam. Nga xam ne li Yàlla waxoon ne man maa farataal ci yéen weeru koor comme ni ma ko farataale woon xeetu njëkk ya, lan la ci teg mooy la'allakum tattaqoon. Résultat bi mooy ngeen jëlee ci ragal Yàlla. Kon nag lii tax nga amee ci résultat mooy nga def ko ni la ko Yàlla santee. Léegi Yàlla wax na ci hadisul qudsi ne ma zala habdi yataxarabu ilayya bi nawafil xayri hatta uhibbuhu. Sama jaam du deñ di ma jegeen jale ba ma bëgg, ba ma mujj bëgg ko. Mu ne su ma ko bëggee rek, fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Kon Yàlla nee na su ma bëggee sama jaam, waxut ma jox ko lii wala ma may ko lii wala ma def ko lii, déedéet. Nee na sama jëmm ji rek lay transféré nekk jëmmam ji, te su boobaa dana nekk may gu rëy rëy rëy. Te Alquran wax na ne lillazina ahsanul husna wa ziyaadatun, ñi nga xam ne dañoo rafetal, ñooñu danañ am alhusna. Husna nag gaa yi firee ko na mooy duxulul jannati, mooy dugg aljana. Ziyaadatu nag mooy ruhiyatullahi tabaraka wa taala fil jannati, ndollat bi Yàlla di ndolli waa aljana ëllëg ci biir aljana, mooy ñu gis jëmmam ji sell ja. Moo tax woykat bi waxoon ne wa ru'yatu rabbil alamina bi daarihi mazidan alal husna wa rabbuka amnahu. Mu ne jaam bi su demee ba dugg biir aljana di xéwlu ci bànneexu àddina yi, bànneexu àjjana yi rek, mu yaakaar ne foofu la yem, Yàlla ne xaawit rideau bi doxoon diggante mook jaam yi, mu janoog jëmm ji, mu ne subaa dana xam ne Yàlla moo mën a maye. Kon nag weeru koor naafila la ci naafila yi. Waaw, maanaam santaane yi ñu ci sant naafila la ci xeeti naafila yi. Moo tax naafila ci la jaam bi di dolleekoo, ci la jaam bi di yéegee, ci la jaam bi di sellee tamit. Ndax farata moom, kooku moom force la, bu la neexee bu la naqaree da nga koy def. Waaye naafila nag mooy loo xam ne moom da nga koy def ci sa coobare. Loolu moo tax Yàlla di la ci fay fay gu màgg a màgg màgg. Moo tax kon nañ góorgóorlu ci def farata bi, mooy xoor fi jant bi fenkee, fi jant bi avant jant bi bu fajar xaree ak bu jant bi sooy, ñu daal di dog suñu koor. Su guddi gi jotee ñu taxawal naafila yi, comme ni ko yonent bi waxoon ne Yàlla moo faratal ci yéen wooru koor, waaye man maa sunnaal ci yéen ngeen naafile guddi yi. Mu teg ci ne képp koo xam ne xoor nga weer wi, nga naafile guddi yi ixtisaaban, nga def ko rek imaanan, nga def ko ngir sàkku tiyaabo ak gëm Yàlla kese, waxuñ nga rax ci benn ngistal, subaa xufira lahu maa taqaddama min zanbihi. Lépp loo defoon ci bàkkaar rek, subaa suñ Borom subhaanahu wa taala dina la jéggal bàkkaar yooyu. Kon nag jaam bi wutut ci àddina lu raw njéggal, wutut ci àddina lu raw njéggal. Kon loo mën a am ci àddina te amuloo njéggalu subhaanahu wa taala rek, dañuy wax ne li nga am des na. Kon jaam bi du dëñ di sàkku njéggal, du dëñ di toroxlu ci kanam boromam, du dëñ di suufe suufelu, du dëñ di wàcc, du dëñ di ñaan boromam ba keroog muy dajeek ëllëg yomal xiyam. Ala kulli haalin, kon nag weer wi am na ñoo xam ne nag dañ ko jàppee weeru folklore. Am na ñoo xam ne ñoom weeru folklore lañ ko def. Jàpp nañ ne weer wi moom affaire folklore rek, affaire xumb xumb rek, ngistal rek, ndéggatal rek. Ne lépp loo ciy def rek, yow li ñu ciy jublu mooy pour nit ñi gis la wala pour nit ñi dégg la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne man yuraa yi yuraa illaahu bihi, waaye man sama sama laahu bihi. Képp koo xam ne da ngay def dara ngir mu feeñ kese, mu ne dinaa ko feeñal ba ñëpp teg seen bët, waaye bu yomal xiyaamee loolu mooy sa fay nag, kenn du la fay.
Parce que ngistalkat moom bu ko nit ñi gisee rek, loolu mooy pay. Mu ne kuy def dara nag pour nit ñi dégg la rek, danaa ko siiwal, média yi jël ko, internet yi mu tasaaroo, ñëpp jot ci. Waaye nee na bu yemal xiyamee, loolu mooy sa fay. Kon jaam bi war naa bañ a def lu ñu tuddee shirkul agrat, mooy di bokkaale Yàlla ak leneen. Jaam bi, bi la Yàlla di bind, di la sàkk, boobu kenn fekkewu ko, kenn dimbalewu ko, mu bind la ba sotti, nga wëlbati ko di ko bokkaale ak keneen. Loolu mandu hadi ak gore hadi fa la mën a yem. Kon nañ moytu ngistal, waaye nañ moytu ndégg, rawatina ci weer wii nag. Weer wii jaamu ci Yàlla dana nekk ngëneel lu rëy rëy, waaye dana nekk tiyaabu ju yaatoo yaatu, parce que weer wi moo màgg, ndax weer wi ci la Yàlla wàcce Alxuraan, ci la Jibril, ci la Alxuraan wàcce ci asamaan su njëkk ci baytul hissi. Waaye weer wii ci la Yàlla wàcce léppi Alxuraan, ci weer wi ci la wàcc. Kon weer la woo xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, saaba yi wax nañ ne bu weer wi jotaan, yonentu bi xar-xaram bi dafay gën a belli, dafay gën a taaru. Wax nañ ne bu weer wi jotaan, nu mu daan maye tey, bu daan maye benn, day may fukkam, day gën a tabe. Waaw, moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam bu weeru koor jotee, lépp lu mu doon def rek daf ko doon gën a yokku. Kon ñun it nañ ci gën a yokk suñu yitte, ndax ñu mën cee jëlee ak ragal Yàlla. Kon di wax ne in uridu illa al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, wa axiru da'wana alhamdulillah.